Bienvenue dans votre émission Bawol Matinal. Nii nañ leen bu baax, ziar leen, amaat mbégte dellusiwaat ci rajo Bawol Média FM, waaye itam dellusiwaat seen émission Bawol Matinal comme ni nga xamante ni rek noonu ngeen koy amee lundi, mardi, mercredi bu 8h jotee jàpp 10h, ngeen ànd ci ak équipe bu Bawol Matinal bi yëpp rek. Alaaji Fall Fall moo nekk ci kàddu gi, feggoo ak Alaaji Fallu Lo ak Soxna Awa Diop ci plateau bi, comme ni nga xamante noonu ngeen koy amee. Di nuyu ñi nga xamante ñoo safoo rajo Bawol Média FM, rawatina ñi nga xamante ni nekk ñoo safoo seen émission Bawol Matinal, di ñu topp ci 88.5. Nii nañ leen bu baax, di leen ziar. Noonu la ñu nuyoo itam ñi nga xamante ni actuellement ñu ngi ci sunuy plateforme, lu ci mel ni Facebook BFM International, YouTube Bawol Média l'officiel. Nuyu nañ leen bu baax, ziar leen. Alaaji, maa ngi lay nuyu, di nuyu Soxna Awa Diop, di am mbégte ànd ak yéen ci seen émission wala ci sunu émission Bawol Matinal.
Jërëjëf sëñ Fallou, di la nuyu, di la ziar, di amaat mbégte di ànd ak équipe bu Baol Matinal bi, di nuyu Soxna Awa Diop mi suñ compagnon, di nuyu tamit sëñ Jili mi nga xam ne moo jóg ñu toog ak mboolem auditeur ak auditrices yi ñu topp ci 88.5. Foofu lañ jaar di wax ne ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada, Yàlla may leen wér ak wérle, di ñaanal ñi ci hôpitaux ak ñi ci prison, Yàlla delloo leen ci njaboot gi, suñu woy dawle Yàlla xaare leen àjjana, di ñaan Sénégal Yàlla def fi tawfeex ba mu mën a taw xaalis ngir ñoom lu ñu def suñuy poset ak suñuy poos. Sëñ Fallou.
Jërëjëf Alaaji Lo, jaajëfal nañ ko bu baax a baax. Noonu la ñu nuyoo itam ki nga xamante ni moo daal di nekk Awa Diop. Soxna Awa Diop, nuyu nañ la bu baax, di la ziar, baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax, fay naa leen, di nuyu Fallou, di leen ziar bu baax, di nuyu ñi ñuy déglu.
Naka koor gi?
Ñu ngi ci kawam.
Kon mu ngi noonu, moom Awa Diop, moom itam dañuy am mbégte ànd ak moom seen émission Bawol Matinal. Alaaji, comme ni nga xamante ni rek noonu lañ koy defee saa su nekk rek, noonu lañ koy ànd ak yéen, daal di dem ci li nga xamante ni moo nekk waxtu julli ak ñaan yi nga xamante ni moo daal di cay aju rek, daal leen koy dëkkal, daal di dellusiwaat njëkkante ak waxtu. Tey Alaaji moo jël suñu waxtu yëpp.
Alaaji Jili Sall.
Waaw.
Waaw.
Moo jël waxtu.
Soo ne Alaaji rek man lañ koy teg.
Kon ñu dem ci waxtu julli te ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 5 fan ci rajab, muy weeru ndeyi koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru janvier ci atum 2025. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, konte ca altine ji rafetul. Altine ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal te yërëm ma te jubal ma te jàmmal ma te wërsëgal ma. Allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen buy lekk ba ab tibbam rot, na ko for, faxas ko te lekk ko, waaye bu mu ko bàyyi ak seytaane. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida saqatat luqmatu ahadikum falyumit anha al ada wal yakulha wala yadaha lishaytaan. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h14, juróom benn waxtu yu tegal 14 simili. Tisbaar 13h39, benn waxtu yu tegal 39 simili. Tàkkusaan 16h39, ñeenti waxtu yu tegal 39 simili. Timis 18h56, juróom benn waxtu yu tegal 56 simili. Gee 20h07, juróom ñetti waxtu yu tegal juróom ñaari simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h29, juróom ñaari waxtu yu tegal 29 simili, di so 18h52, juróom benn waxtu yu tegal 52 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
Jërëjëf, yàlla nañu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Loolu moo nekkoon waxtu julli yi ak ñaan yi nga xamante ni rek moo daal di cay aju. Alaaji, yëf yaa ngi noonu.
Waaw, yëf yi de moom.
Tey la lundi, lundi moom kii bëriwul moom.
Non, bariwul, bariwul. Mais sëñ Fallou, man nag bëgg naa xam nag changement waxtu julli fajar bi, parce que quelquefois moom day changé ba jaaxal ma. Presque da ngay julli ay 6h25, 6h30, yenn saa nga julli ay 5h30, 5h40. Mais waxtu bi nan lay demee noonu ba Réglé wul sur place.
Waxtu bi.
Xaw ma nag loolu lan la daal.
D'accord, léegi gars yi ñu ngi lay dégg.
Gars yi defar calendrier yi daal, calendrier julli yi, war nañoo leeral waxtu bi moom bi muy changé automatique.
Baax na, gars yi, kon mu ngi noonu waxtu julli. Kon ñu daal di dem ci météo ah.
Aca.
Waaw, tey dañu njëkkante ak waxtu bi. Gars yi ñu ngi lay dégg, xam naa daañu ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo incha Allah. Ñu dem ci waxtu julli, ci météo daal dellusi. Jërë ngeen jëf mbokki auditeur auditrice su rajo Baol Média FM, ñu ñëw ak yéen ci sunu météo du jour. Suñ météo du jour nag tey ji amoo ak le 6 premier mois 2025, maanaam 6 janvier 2025, juróom benn fan ci weeru janvier ci atum 2025. Ñu daal di ñëw ak yéen ci sunu météo du jour, daal di koy doore fi nga xamante ni moo di Ndakaaru. Jamono ji nag ñuy àddoo Alaaji, ñu ngi ci 20 degré Celsius. Après midi bi daañu am 26 degré Celsius. Dañuy daal di dem Thiès, Tivaouane, 15 degré Celsius après midi bi daañu am 32 degré Celsius. Noonu la ñuy deseendi Thiès, Mbour, 15 degré Celsius après midi bi daañu am 33 degré Celsius. Saint-Louis, Bango, Dagana, 16 degré Celsius après midi bi daañu am 30 degré Celsius. Podor, 16 degré Celsius après midi bi daañu am 30 degré Celsius. Noonu la ñuy daal di utali foofu ca Louga, ñu ngi ci 14 degré Celsius après midi bi daañu am 31 degré Celsius. Linguère, 18 degré Celsius après midi bi daañu am 32 degré Celsius. Diourbel la ñuy daal di ñëw nag, ñu ngi ci 17 degré Celsius après midi bi daañu am 33 degré Celsius. Kaffrine la ñuy daal di dem, 17 degré Celsius après midi bi daañu am 35 degré Celsius. Fatick, 15 degré Celsius après midi bi daañu am 33 degré Celsius. Daal di wuti fële ca Kaolack nag, ñu ngi ci 17 degré Celsius après midi bi itam daañu am 34 degré Celsius. Tambacounda, Koumpentoum, 17 degré Celsius après midi bi daañu am 33 degré Celsius. Ñu daal di desandi foofu ca Tamba, ñu ngi ci Goudiry, Bakel, 17 degré Celsius après midi bi itam daañu am 32 degré Celsius. Ñu daan dem fële ca Matam, ñu ngi ci 16 degré Celsius après midi bi itam daañu am 30 degré Celsius. Ginnaaw bu ñu jógee foofa ca Matam nag, dañuy utali Kédougou, 20 degré Celsius après midi bi itam daañu am 35 degré Celsius. Kolda, 16 degré Celsius après midi bi itam daañu am 33 degré Celsius. Ziguinchor, Bignona, 18 degré Celsius après midi bi itam daañu am 31 degré Celsius. Ñu desandi foofa ca Ziguinchor, Cap Skirring, ñu ngi ci 20 degré Celsius après midi bi itam daañu am li nga xamante ni moo di 29 degré Celsius. Ñu daal di dem foofu ca Sédhiou, waaye itam fa lañ koy ndar képpe, ñoom ñu ngi ci 17 degré Celsius après midi bi itam daañu am li nga xamante ni moo di 30 degré Celsius. Tey ji ci altine jàllaaji yemook le 6 janvier 2025, bu ñu xoolee nord jàpp li nga xamante ni moo di nord est bi, ñu ngi ci 15 jàpp li nga xamante ni moo di 20 degré Celsius. Après midi bi itam dinañ am 30, 20 jàpp li nga xamante ni moo di 35 degré Celsius. Naka noonu la ñuy daal di demee ci géej gi àllaaji, marée haute bu ñu xëyee di premier di 6 janvier 2025, bu 1h20 jotee géej gi na yegg ba 1,68 mètre. Bu 13h jotee ba tegtal 53 minutes, géej gi dana wàcc ba 1,44. Marée ba ñu ngi ci 7h39, géej gi day yéeg ba 0,58. Bu 19h41 jotee, géej gi dana yéeg ba 0,68 mètre. Loolu moo nekkoon li nga xamante ni moo di sunu météo du jour. Ngeen àndoon ci ak El Hadji Fallou. Nus tuuti di ngeen fi am tàggat yaram, ngeen ànd ci ak El Hadji Fallou Lo. Waaw, kooku de xanaa Alaaji, jëlal kooku.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Mahmoudane Sakho, Baol Média.
Ñu ngi lay ziar baax.
Ñu ngi ziar.
Suñu kan ñu leen ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, alhamdulilah.
Waaw, li ma tax a dugg rek mooy loolu la laaj ci ak heure julli bi. Lu yomb xam la, xam nga jant bi day changé.
Jant bi day changé.
Ah, waxtu julli, waaw.
Xam nga léegi gis nga 7 heures léegi ni muy lëndëmee, day def daanaka bët setagul.
Waaw.
Léegi sëñ Mbàkke Buso dafa liggéey benn calendrier boo xam ne ci vingt quelque ans la ko liggéey. Nga xam ne bi bu set def naan waxtu sangam la jant bi fenk, waxtu sangam la so. Nga xam ne date boobu bu ko réeree da koy bàyyi ba déwén, comme ça xam nga tey la 6 janvier.
Waaw.
Tey masalan tey bu fekkoon tey 6 janvier bi maanaam da koo lënt, da koy daté ba 6 janvier déwén. Mu doog koo récupéré, maanaam comme def ko ci calendrier bi. Loolu moo taxoon maanaam heure bi changé.
Ok.
Waaw, julli Tuubaa maanaam xaw ma feneen, waaye fii moom Tuubaa moom calendrier bi nga xam ne moom la ñuy doxee. Sëñ Mbàkke Buso suñu jële bi moom moo ko liggéey, nga xam ne da koo def maanaam liggéey ko ba nga xam ne bu set def naan waxtu sangam la jant bi fenk, waxtu sangam lay so, tisbaar nangam la, timis na kii, takkusaan nangam. Loolu moo tax heure bi changé. Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di rafetlu liggéey Sëñ Fallu, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, loolu leer na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, loolu leer na.
Jërëjëf Baye Mahamadan Sakho, moom itam nekk ci kër gi. Comme li may faral di wax rek, Alaaji, kër gi yaatu yaatu. Waaw, gars yi dañuy ñëw à tout moment pour indi ay éclaircissement ci li nga xamante ni dañ koy laaj. Loolu da ci am solo de.
Am na solo lool.
Waaw.
Ndax day tax ñu sawar di laaj ko.
Effectivement, loolu daf ñuy permettre ci lu bari. Mu ngi noonu Alaaji, loolu moo nekkoon suñu météo du jour. Comme ni nga xamante ni nag doon naa leen ko wax Alaaji, degré Celsius, symbole bi mooy kii bi moo nekk nii. Boo xoolee ci écran bi, xam naa yow say bët daa xaw a kii.
Waaw, non, gis naa ko. Li mel ni montre.
Voilà, lii mooy symbole bi.
Ab C la ñu def ci benn O bu ndaw ci kaw.
Effectivement, lii mooy kii bi, symbole bi. Léegi nag lii genre température la, mooy mesure affaire yi. Yaa ngi koy gis.
Waaw.
Voilà, lii nag, xam nga man waa leen ko diggoon quoi.
Mais dafa am ñaari couleur de sëñ Fallou.
André Celsius. André, waa gisoo, xanaa gisoo fii, gisoo degré bi fi mu nekk.
Waaw.
Symbole bi fi mu nekk.
Waaw, gis naa ko.
Yaa ngi gis symbole bi. Day jëm nii, day bleu jëm nii, rouge jëm nii.
Non, couleur bleu bi lu muy signifier, couleur.
Plus, moins, gisoo plus bi nii, rouge bi gisoo ko.
Ok, d'accord, ci biir couleur bi.
Voilà. Waaw. Moins bi moo nekk nii, mooy bleu bi.
Mooy bi xanaa mooy tàngoor bi.
Voilà, mooy bleu bi, voilà, gis nga.
Plus bi mooy sedd bi.
Effectivement.
Ok.
Léegi non Alaaji, plus bi mooy tàngaay bi.
Mooy tàngaay bi.
Moins bi mooy sedd bi.
D'accord.
Voilà, léegi André kii, Anders Celsius la tudd, maanaam ki créé lii. Ki créé mu ngi juddu le 27 novembre 1701.
1701.
Xam loolu yàgg na. Fële ca Suède. Mu ngi génn àdduna le 25 avril 1744, même Suède.
Même Suède.
42 ans la am, waaw. Moom nationalité Suède la yoroon, foofu la dëkkoon. Waaw, léegi moom lañ ca war a dolli, moom moo nekk nii. Yaa ngi gis image Jëmm ji moo nekk.
Waaw, gis naa ko. Jëmm ji, man kay li ma bëgg a laaj mooy lu tax boroom xam-xam yi duñ gudd fan.
Loolu kéemtaan la, loolu question la. Waaw, loolu question la. Noonu la yëf yi demee laaj.
Waaw. Gis naa ko.
Waaw, Celsius moom genre échelle la rek. Waaw, échelle la, l'unité de l'échelle la. Waaw, l'unité de l'échelle température. Ok, daa mel loolu leer na de.
Waaw, leer na moom, leer na tey.
Waaw.
Tey moom yaa fi nekkal astronome bi.
Waaw, mënta ñàkk. Voilà, dañuy daal di dem ci sport. Waaw, bu ñu demee ci sport, après bu ñu dikkee gën a yaatal yëf yi. Mu ngi noonu, ñuy laaj image yi, bu ñu demee YouTube Baol Média dinañ ko fa fekk, mu ngi fa, voilà.
Jërë ngeen jëf mbokk sportif rek, xam naa ñu jukki leen li fi ruus ci xibaaru tàggat yaram yi, ndax xam ngeen ne démb rek Ligue des champions de la CAF moom doon na joué ci groupe D bi ci diggante Pyramide ak AS Tunisie. Pyramide moo mujj daan 2 bal ci 1. Sagrada contre Joliba, Sagrada moo mujj daan 1 bal ci dara. Al Ahly moom nag ak MC Alger dañoo rakkati ko, kenn ku nekk dafa dugal moromam benn bal. Ci coupe de la confédération bi nag, Al Ak Zamalek dañoo témboo, ndam demul dikkul rek. Su ko defee, bu ñu demee nag ci Premier League bi, ci seen 20e journée bi, Fulham ak Ipswich Town dañoo rakkat ko, kenn ku nekk dafa dugal moroomam ñaari bal. Liverpool ak Manchester United dañoo rakkati ko moom itam ci 20e journée bi, kenn ku nekk dafa dugal moroomam ñaari bal. Su ñu demee Italie ba léegi rek, ci seen série ba, AS Monza ak Cagliari dafa daan 2 bal ci 1, ginnaaw bi nga xam ne joueur Monza bi dafa amoon carton rouge ci deuxième mi-temps bi. Lecce rek ak Genoa ñoom dañoo témboo, ndam demul dikkul. Torino ak Parma tamit dañoo témboo, ndam demul dikkul. Rome tamit dafa mujj doon 2 bal ci 0 ci Lazio. Tey jii nag am nañ ay match yu am solo ci Premier League bi, ci diggante Wolves ak Nottingham bu 20h jotee. Wante nag kii di Mbappé moom nee na dafa bëgg nekkaat champion te dafa bëgg a gagné lépp luy coupe loo xam ne rek teg nañ ko foofu mu war ko demal. Ba léegi rek ñu des ci suñu réew, parce que xam ngeen ne kii di joueur Sénégal bi nga xam ne mi ngi tuddoon, baal leen ma, baal leen, kii di joueur Sénégal bi di Samba Diallo, nekk ancien capitaine équipe nationale U20 bi du Sénégal, nga xam ne moom def na fi lu nekk. Moom nee na dafa jël décision changer nationalité mu dem fële ci Guinée, ginnaaw bi mu demandé ñu sélectionné ko ci fédération bi, wante woowuñu ko, moo tax mu dem changer ji nationalité. Ba léegi rek fii ci Sénégal rek, xam ngeen ne national 2 bi, sixième journée bi ñu ngi ko doon joué ci weekend bi passé bi nga xam ne jamono bu Diourbel nag moo jëlagum premier ak 7 points, ak 14 points du moins. Avenir bu Mbacké nag moo ci topp ak 13 points, AS Daara topp ci ak 12 points. Fierté bu Mbacké tamit moo jël cinquième place bi. Donc ñu gis ne ci sixième journée bi moom équipe yu Mbacké yi fës nañ ci, parce que équipe bu Mbacké benn moo jël deuxième bi ci des moo jël cinquième. Ba léegi rek ñu des ci fii ci nawetaanu Mbacké, parce que xam ngeen ne ci semaine weekend bi passé tamit AS Madina moo jël championnat zone 3 bi ci nga xam ne diggantool ak loolu moo nekkoon li fi ruus ci xibaar tàggat yaram yi, sëñ Fallou.
Xabaaru tàggat yaram.
Jërëjëf moom Alaaji Lo, moom ngeen àndaloon ci xibaaru tàggat yaram yi, moom ngeen jàndoon mu daal leen koy tënkal. Xam naa daañu ñëw ci li nga xamante ni moo di faram fàcce bi. Ah waaw, daañu ñëw ci faram fàcce bi ci nu mu gën a yaatoo. Man est-ce que yéen a mooy dégg? Alaaji, yaa mooy dégg?
Ah, auditeurs yi dégg la, mais man moom maa lay dégg.
Des fois da nga naan dégguñu la kat, ma damay bëgg bu may wax muy leer. Léegi dañuy dem ci kii bi, nuñ ko xeeti xibaar yi, daal di dellusiwaat ci leneen, waxaat ci leneen, daal di dellusiwaat njëkkante ak waxtu wi, comme Alaaji jël na suñu waxtu yëpp. Jërë ngeen jëf mbokki auditeur, auditrice su rajo Baol Média FM. Li fi gën a fës dañ koy daal di doore ak l'accident bi nga xamante ni moom fële ca màggal bu Ceyeen Jolof waral nag mu am kenn koo xamante ni rek Alaaji daal na ci ñàkk bakkanam, waaye itam am na ay gaañu gaañu. Lenn ci li nga xamante ni nag feeñ na ci yëf yi mooy kenn ñett ñoo xamante ni fës nañu ci lile di ay gaañu gaañu. Jamono ji nag ñoom sax ñu ngi ci hôpital Magatte Lô bu Linguère. Ku ci mel ni benn caméraman bu Dakar Actu, moom daal dinay ñàkk li nga daal dinay am blessure, comme ni nga xamante ni noonu lañ ko joxee comme information. Waaye itam benn ci directeur yi rajo yi nga xamante ni ñu ngi fii ci Mbacké, moom itam am na ab gaañu gaañu, Alaaji, ci bi lépp accident boo xamante ni benn 4x4 nag moo daal di.
Koy waral ak benn pick-up moo indi jile jëye. Leneen ñu wax ci desandi fii ci dëkk bi di Touba, benn femme la ñu daal di faat. Ki ko def nag moo di beau frère am, moo daal di koy faat ginnaaw ba nga xamante ni nag doon nañu jëflante, maanaam doon nañu jàmmaarloo, ca la daal di koy faate. Bi lépp soxna nag moom mu ngi wàcc ñeenti doomam. Ci ginnaaw bu mu ñàkkee ba kanam nag, ñeenti doomam la fi daal di bàyyi moom ndaw sile nga xamante ni nag, Alaaji, mën nañu wax moom xale la. Ginnaaw loolu nag, hôpital brigade proximité bu Belel daal dinay teg loxo ki def jile jëye. Jamono ji nag ñuy àddoo nag, moom dañ ko daal di garde à vue. Moom mu ngi am lu toll ci 25 at, moom mi def jile jëye. Dañuy daal di demaat ci leneen, Alaaji, muy coow li nga xamante ni doxoon na ci nomination Awa Boucar Li Tall. Moom turam bi dafa gudd. Moom ginnaaw ba nga xamante ni nag daal dinañ koy nominé foofa ca CNRA, loolu coow nag daal di juróon ci ñi nga xamante ni nag ñoo bokk Pastef, dañ ko naqarlu. Waral nag ki nga xamante ni moo di président parti bu Pastef, waaye itam di premier ministre Ousmane Sonko, daal di woon def démb ab déclaration wax ci lu ni mel. Moom nag li mu jàpp mooy Sonko ak Jomaay ba tey ñu ngi discuter comme nañu daan discuter, amul lenn réeroo boo xamante ni am na ci, ba sax nomination bi bu erreur de am, moom Ousmane Sonko moo def erreur bi, parce que kii di président daal dina ko ci laaj ay information ba mu xool, jàpp ne kii ku ñu war a mën a jël la. Leneen mu àddu ca jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo di militant yi, di leen noppiloo ci li nga xamante ni moo di yenn polémique yi am ci biir réew mi. Alaaji, loola daañu ci yaatal bu baax a baax ci biir xibaar yi, daañu ci dikk bu baax a baax. Alaaji, ki nga xamante ni nag moo di Awa Boucar Ly Tall, moom nag daal di nay àddu gannaaw ba nga xamante ni nommé nañ ko. Moom nag daal di koy rafetlu, daal di fas yéene ànd ak ñoom nag liggéey. Moom mii di Awa Boucar Tall, Awa Boucar Ly Tall, daal dina koy fësal ci li nga xamante ni moo di page Facebook am. Leneen itam ñi nga xamante ni nag daal dinañ koy séq, ku ci mel ni Fadilou Keita addu ca. Moom nag àddoom booba bokk na ci ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo di militant wu Pastef yi, daal di ñaawlu réaction ba nga xamante ni moom Fadilou Keita daal dina koy am ci lii. Ñu jeexale ko ak kii di honorable député Mbaye Dione. Moom nag ginnaaw bu nga xamante ni nag yëkkati nañ kàddu jëm ne jaay nañu kër ga nga xamante ni fa la président Assemblée nationale war a féete, moom nag daal na ci setal ki nga xamante ni moo di Moustapha Niass ba mu set wicc. Moom li mu jàpp mooy loolu bu fekkee am na, kii di Moustapha Niass moom laalewu ci, taqew ci benn yoon. Alaaji, loolu moo nekkoon li nga xamante ni moo fi gën a fës. Nis tuuti daañu ko faram fàcce ci seen émission Bawol Matinal, ngeen ànd ci équipe bu Bawol Matinal. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni nga xamante ni rek, Alaaji, noonu lañ ko junjee woon ci xibaar yi, noonu lañ koy daal di ñëw faram-fàccee ci nu mu gën a yaatoo. Ñu njëkkee ci li nga xamante ni moo xew fii ci Touba. Alaaji, benn femme lañu fi daal di faat. Moom nag mu ngi am lu toll ci 30 ans. Ki ko faat mu ngi am 25 ans, di beau frère am, moom moo ko daal di def lile. Alaaji, moom mu fi bàyyi lu toll ci ñeenti doom. Mu ngi tudd Yumu Njaay. Naa la laaj yenn information yi daf may déranger.
Waaw, metti na lool. Dañ koy ñaanal yërmande suñ borom ak njëgal ak borom bi. Di ñaan rek ñu fi bàyyi tu tànk, Yàlla teg leen loxo. Di wax mag ñi Yàlla may leen xolub muñ. Di masawu nag bépp rek koo xam ne loolu laal na la, toll na xel, parce que metti na. Benn jigéen bu am ñeenti doom moom ñu faat ko, metti na. Mais sëñ Fallou, bu ñu retourner un peu en arrière rek, dafa mel ni indi woon na fi ay polémique ci insécurité bi.
Effectivement.
Léegi nag insécurité bi, ki nga xam ne demoon na ba assemblée doon wax naan nañ ñu dimbali ci insécurité Touba, te nit ñi doon ko polémique, dafay mel ni tey jii am na dëgg seen kaw, parce que lii moo tax ñuy wax insécurité. Insécurité bi mooy naka la ñuy def ba nit ñi am liberté circuler, am liberté de penser, am liberté dox seeni activité, te kenn du leen agressé, kenn du leen kar, kenn du leen néewal doole. Looloo tax ñuy insécurité. Donc Kooku nga xam ne di suñu honorable député bi doon wax insécurité Touba, pour gouvernement bi jàppaleñ ci. Vraiment soxla nañ sécurité bu mat sëkk Touba, parce que Touba dafa war a nekk dëkk boo xam ne boo fi tëddee, boo fi xasee bu dugg rek, sam xel dafa war a dal ci lépp. Dafa war a dal ci lépp lépp, da nga war a nekk à l'aise te xam ne borom da ko sécuriser, def ci ay ñaan, sonn ci loolu avant mu koy am. Léegi nag, comme am na ci ay wàlliyaan yoo xam ne ñëw nañ ci biir nag te ay doomu aadama la nag, gouvernement bi dafa war a ñëw nag sàkku si ñoom tam sécuriser leen, dooleel ñi nga xam ne dañ fay ñëw uniquement pour jaamu Yàlla. Donc sécurité, insécurité boobu ñuy wax Touba, lii firndeel na Touba am na insécurité, parce que jàpp soxna boo xam ne jigéen la, sa rakkee jëkkër wala sa magu jigéen ñëw, sa magu jëkkër ñëw faat la, loolu moom bokkul ci sécurité. Donc nag dañuy ñaan, comme li honorable doon wax rek, gouvernement bi gën a assurer sécurité population bu Touba ngir ñu mën a am jàmm biir Touba, sëñ Fallou.
Soxna Awa.
Waaw, maa ngi leen di nuyuwaat. Man de li ma ci xalaat.
Micro bi, micro bi, waaw.
Li ma ci xalaat mooy ñu andi peine de mort rek, parce que semaine bii rek ñoo ngi déggaat ay mort Dakar, Thiès. Moo tax il est temps ñu andiwaat peine de mort, parce que mooy loolu, chaque jour nga dégg ne rey nañ nit, rey nañ nit. Man daal loolu laa ci xalaat, ñu andiwaat peine de mort, ñu signé ko ensemble, andiwaat ko, ku rey ñu rey la, ndax réew yi koy appliqué yépp doo fa dégg rey. Mais rey boo xam ne yaa ma neex na, xoolal xale bi am 15, même pas 15 ans, 12 ans, ñu rey ko noonu.
Jaari.
Xoolal rey bu métti biñ ko rey, viol ba pare suivi de mort, meurtre, ça c'est grave.
Te dégg naa Thiès aussi, barki démb ci samedi bi, am na si ñaar ñoo xam ne tamit dañ leen fa rey te kenn xamul tamit ba léegi nan lañ def ba rey leen. Ça veut dire que kon li Awa wax tamit.
Te ñu bàyyi tamit Sénégal, boo reyee nit ñu lay utal ay lay. Ndax kii rey xale bi am 12 ans, ñi ngi naan dafa drogué woo yooyu. Bu drogué woo du dem xool doomam mu viol ko? Doomu jàmbur lay jël di ko viol. Dañ leen andi peine de mort daal.
Waaw, et puis tamit nañ bàyyi képp ku def yenn meurtre yi tamit ñu naan dafa amoon problème yi bopp ak dafa am problème yi kii. Non, nañ bàyyi polémique yooyu. Problème yi bopp boo ko amee, xam nañ ne kii dafa am problème bopp, mais nag comme dafa am problème bopp nekk ci biir njaboot gi nag, nañ ko téye comme ku am problème bopp, yóbbu ko ci, am na ay centre yoo xam ne boo fa yóbboo ñu téye la ko fa, wala ngeen dem faju ko, mais duñ ko téye, duñ ko def dara ba mu faat nit ñu naan dafa am ay problème yu bopp, nañ ko utal ay kayitu dof ak yooyu. Yooyu dafa jeex Sénégal. Sénégal looloo fi war a jeex, parce que nit ñi nekkatul nit ñoo xam ne da ngay wax rek ñu concentré wu ci li ngay wax. Xam nañ ko am problème bopp ak ko amul problème bopp. Nañ bàyyi yooyu. Peine de mort bi dafa war a ñëwaat, Sénégal am jàmm.
Effectivement. Ala ñu dem déglu kàddu yi ñenn ci famille wum. Daal di dellusiwaat ci émission bi ci nu mu gën a yaatoo.
Ki kàddu yi, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dañu ñëw fii tey ci Touba, ci Senelec bi nekk ci fi nga xamante ne moom moo di yoonu Guédé. Soo jàddee jëm sa loxoon càmmoñ, ci côté boobu la xewe, di xew-xew boo xamante ne xew-xew bu tiis la, di doomu aadama bu Yàlla dogal ci ndogalam nga mu jël bakkanu moroomu doomu aadamaam. Tax ñu dikk ci kër gi tey ngir fas yéene dékk suñu micro ñi nga xamante ne ñooy njaboot gi. Ñu dikk nag, bi ñu fekkee suñu baay di baay daam nga xamante ne moom mooy kilifa kër gi, dañ ko jox kàddu gi mu nuyoo. Bu nuyoo ba pare, ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaw, man de damaa xëyoon dem sarax, yendu fa ba bi ñu toll si añ bi ñu añee, ma daal di jabal si kër gi, ñëw jum si kër gi. Bi ma ñëwee ba jubi kër gi ba rëcc Senelec bi tuuti, ma seen mbedd mi fot ak i nit. Bi ma agsee, ñi ma njëkk a laaj neen lu xew fii, ñu ne ma demal ba àgg rek. Kenn nangu ma wax leen leer. Ba ma agsee yaat jot ñeen, ñu ne ma ah, demal ba àgg. Ba ma agsee bi ci biir kër gi nag, la am ku ma lungu ne ma ah, dafa am ñu fi doon jàppante de, sa doom ak sa goro ñoo doon jàppante ba kii am na ay gaañ-gaañu ba yóbbu nañ ko hôpital. Ma laaj ñi ko doon yóbbu, ñu ne ma yóbbu nañ ko. Ah, loolu de laa ci am. Bi ma ñëwee daal, noonu daal laa ci am. Loo leen mu amu ko. Xam naa bi ma fi toogee ba mu daataan yàgg, ki demoon di yóbbu war naa si yooyu dafa ki dikk dafa ne ma maanaam mën naa toog far. Ba ma ne mën naa toog, ma daal di kël kenn xam ne kon bootul meneen mbir da caa xew. Waaw, mu daal di ne ma bi ci saa si kenn ñëw ne ma moom kat neexul neexul, waaye sunu borom dikk na akub dogalam. Waaw, loolu nii daal laa ci am, leen moom amu ko ci. Waaw, bi may xëyit, bi may dem ca saara, ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñëpp fi laa leen bàyyi. Amuñu woon dëkk, gisuma jàppante, amuñu woon benn problème, gisuma ko woon te gisuma ko woon, wax dëgg Yàlla. Bi ñoom ñaar fi noonu ak genn gan gu jigéen gu fi doon, ab xale bu jigéen bu fi newoon ci kër gi.
Wax ne moom boo sax amatul jot moom, xam naa nee na bruit ba la dégg moo ko tax mu yëngu ko ne kon du ko yëg, ndax da doon fóot ak def yëpp boole fóot ak war a togg añ bi, yooyu moo ko doon def.
Waxuñu la lu leen xaw a jaxa, lu leen boole ñoom ñaar, ndax am lu ñu doon xëccoo?
Lañ wax moom li ki fi nekkoon xale bu jigéen bi la ma wax, dama ne ab peel daal, peel yi ñuy balee, ñu tonnee suuf si daal, doon nañ ko xëccoo, maan ko maa ko moom ak moomoo ko, moo ko moom, ñu xaw caa jàppante, ndekete kee yor na lu mel ne paaka mu jam ko. Man daal loolu la ma wax leen moom mu ci benn xam-xam.
Ki génn àdduna sa lan la woon?
Ki génn àdduna sama goro la, sama doom ju mag mooy borom këram. Kii ko gaañu tam moom moo kii ñoo rakkama, ñoo bokk baay, waaye bokkuñ seen ndey, waaye ñoo bokk benn baay bi moom. Waaw, ci wetu ndey ñoo bokk wetu ndey, ndax seen ñaari maam yi ñoo toppante ba tey ñoom. Waaw, ñoom ñaar ñi, ki borom ki jabar ki soxnaam faatu ak ki def ni ko, ñoom seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay, man maay seen baay ñoom ñaar. Waaw, noonu la demee. Waaw, kii nag moom yëmu mi nag moom itam bi may xëy fi laa leen bàyyi ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla. Xanaa nag man saa wàllu bopp daal dogal bi Yàlla ba dikk na, noonu laa ko mën a jàppe, ndax xam naa ne ki nga xam ne kii bisub dund du bisub dee. Waaw, kenn tëndewu ci kenn, lee mënu woon a ñàkk tey ji ci moom. Fi ko sunu borom doxalee nag moom, xëy na Yàlla moo xam moom fa mu ko doxalee. Waaw, ki nga xam ne ci moom la aju it, wax dëgg Yàlla, wér di xel moom daloon na ko fi ca at yee, yoo xam ne sonn naa ci lool, fu ne dugg naa ko, fu ne yóbbu naa ko fi. Waaw, demoon na hôpital sax première, waaye hôpital ba yooye taxul woon. Ba mu demee dafa jàmp, ñu ne kii daal ba yeboo ñu delloo ko wutal ko garab bi wolof. Garab bi wolof yi fu ne dem naa fa moom, bari naa fu ma dem moom. Waaw, bari naa fu ma dem moom. Waaw, waaye nag boobaa léegi maa ngi ci doon gis ak tan nag moom. Waaw, lii daal moom, lii moom ñëpp la bett, man mii la gën a bett man mi ndax wax dëgg Yàlla sonn naa ci tan baax a baax. Waaw.
Ndax am soxna Yëmu mi nga xam moo fi bàyyi ko, ndax bàyyi na fi bant boo xamante ne moo
Bàyyi na fi ay gone, bàyyi na fi ay gone, bàyyi na fi ñeenti bant.
Kii borom këram moom fi la ko fekk wala?
Kooku daa ko yoon Dakar moom dañ ko woo rek mu ñibbi si. Ci suba la fi xëy, naaj naa dem sax, bi mu dem léegi 9 heures jot, waaye booba jàmm doo nga fi nekk, waaw.
Jëmmi ji ko ji Yàlla dogal gi ci loxoom moom, fu mujj moom?
Moom ba ñoom policier ñëw na fi ba jël ko, waaw, ñoom yóbbu nañ ko ñoom. Ñoom chef de quartier bi ñëw na ba ñaata moom ba dem moom, moom nekku fi, waaw. Waaye moom daal, man daal delloo naa lépp ci Yàlla. Waaw, man daam daal delloo naa yëpp lépp ci Yàlla. Xam naa ne musuma am waaye musuma bëgg, waaye musuma koo dox, musuma koo wax, te duma ko dox mukk, te ñaanuma ko Yàlla. Te xam naa ñi nga xam ne ñi ma dëkkal ñu xam ma xam ne man loolu moom du sama mbir moom. Xam naa xel ne lu dikk lu ne danaa ko jël delloo ko sunu borom moom. Waaw, xam naa ne dogalub Yàlla la. Waaw, bisam bii mënu woon a ñàkk.
Sant gërëm ñeel ñi nga xamante ni ñoo doon topp yëf yi. Alaaji, ñoo ko déggandoo.
Waaw.
Yëf yaa ngi noonu, loolu lañ ci am ci ay leeral yoo xamante ni jóge na ci kilifa kër ga. Nan nga ko jàngate? 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngeen ànd ak ñun foofu ci seen émission Baol Matinal pour ngeen mën a participer, foofu ngeen di jaar. Alaaji, noo ko jàngatee fii?
Sëñ Fallou, man de problème bi am mooy góor lu muy xëccoo peelu mbalit ak jigéen.
Waaw, effectivement. Loolu tamit question la.
Benn problème bàyyi noonu. Ñaar li ma doon wax presque, sëñ boobu wax da koo firndeel, mooy nee nan dafa amoon problème boobu, fu nekk dem nañ fa. Boo xoolee la majeure partie, 99% yi nekk Sénégal yëpp di faat, bu leen waxee ñaari problème lañ ñuy tegal: dafa drogué wu, dafa am problème bopp. Sénégal ñëpp mënuñoo drogué wu di faat, ñëpp mënuñoo am problème bopp di faat. Ça veut dire que man lay yooyu laa mënut a comprendre. Moo tax léegi nag fokk ñu xool léegi nag nan la ñuy def ba régler problème faat bi, parce que mënuñoo wax ni dans 72 heures presque am nañ cinq personnes yoo xam ne dañoo faatu ci même localité. Loolu soo ko calculer ba année bi jeex, dafay indi loo xam ne dafay doy waar te dafay def nii. Léegi nag li ñuy wax mooy comme la majeure partie de la population ko jox ñu ne nañ indi peine de mort bi, bu ñu xoolee ba xam ne yow mi yaa faat, preuve à l'appui, ñu xool nu ñuy def yow itam ba éliminer dans la société. Parce que kooku ñu faat ni tey mu wocc feek njaboot, wocc fi lépp, mais lan après njabootam suñu màggee lan la ñuy dund? Dañoo faatoon sa yaay, mu perte affaire yooyu, njabootam commencé nekk ci yeneen i jafe-jafe, yeneen i tolof tolof, parce que ñi mu fi bàyyi, est-ce que dana am jot toppatoo njaboot gi ak yeneen ak yeneen. Léegi nag Sénégal pour mu am jàmm, Sénégal am sécurité, mooy nañ indi peine de la mort bi, ku faat ñu faat la suñ amee ay preuve yu leer nañ. Mais après buñ foo faatee ñu téye la fi benn 5 ans, benn 10 ans, waccaat la nga génni taxawaalu, ñu naan problème bopp la, dafa drogué, yooyu na jeex Sénégal.
Sénégal dañoo bëgg sécurité bu mat sëkk sëkk sëkk, rawatina fii suñu dëkk bi nga xam ne moom ku jóg daw làqutu fi ba pare ñuy wax insécurité, ñu naan am na sécurité. Lii prouvé na ne sécurité bi des na fii à Touba, sëñ Fallou.
Ray da du lu ndaw moom.
Non, du lu ndaw.
Ray moom. Awa, nan nga jàngatee waxi parent bi?
Waaw, man de li ma si jàngatee mooy li ma wax sànq rek, nañ bàyyi ku rey rek ñu utal la lay. Parce que ñoom bu dul loolu la sax ñu xalaat ki nga xam ne moom moo dëddu. Kooku bakkan bi fi des da koo gën a fort. Léegi nañ def kon ni Europe di def, léegi ku dof ñu yóbbu la, ku dof ku am feebaru bopp ñu yóbbu la fa ñuy yóbbu dof ya, nga xam ne dootoo rayati kon.
Waaw.
Loolu mooy solution, parce que mënoo toog si kër di xëccoo nit ray ko ba pare ñu ne dangaa dof. Boo dofoon di nga nekk di xëccoo lu baax. Surtout ngay xëccoo jigéen sax tamit. Léegi bu comme que dafa dofoon, nañ ko génnee woon kër ga, yóbbu ko fa ñuy yóbbu ñu fuuña, wala ñu yóbbu ko hôpital daan fële fa ñuy yóbbu dof ya.
Dalal xel.
Dalal xel, mu toog fa moo gën muy toog ci kër yi di rey nit tamit. Am na yoo xam ne tamit fekk saafara wuñ ko, réew mi du avancé de.
Effectivement, man moom xam nga ban problème la am. Yu mel nii nag convaincre ma ci man dana yomb quoi. Xam lu tax mu yomb? Man li ma gëm mooy nit ku conscient quoi, ma nit ku ànd ak xelam. Warul mën a jàkkaarloog nit jam ko baax quoi.
Ah waaw.
Man toujours man bu ma déggee ko def loolu, man dama naan xanaa daa tàggoo woon ak xelam. Man toujours loolu lay xalaat, xanaa daa tàggoo xelam, parce que nit ku conscient quoi, maanaam fàllu ot fàllu rek jël paaka quoi, intention dem jam nit quoi. C'est-à-dire loolu dafa xaw a garaaw quoi, te rey du lu ndaw de. Donte nag ñun Sénégal rey dañ ko fi xaw a soofantal quoi. Ñun jàpp nañ ne rey du lu garaaw daal, du amul danger. Parce que nag dañoo am habitude di ko gis nag, te du mujj fenn quoi. Loo am habitude nag di ko gis, peut-être bu yàggee da ngay jàpp ne li amul gravité quoi.
Waaw.
Li am solo nag mooy gars yi jëlaat ci ay décision. Peine de mort, c'est bon quoi, c'est bon. Te loolu lu war a mën a ñëw la nag, parce que ñun ci loolu la ñuy àttewoo sax nag. Lu war a mën a ñëw la. Te bu ñëwoon tamit kenn du ne lu tax mu ñëw, parce que war naa ñëw.
Waaw.
Man jàpp naa ne nit bu faatee nit defatul dara ci àdduna moom.
Waaw.
Nit ku faat nit, yow defatoo dara ci àdduna, parce que bakkan nga faat, bakkan lay faat, mu jeex tàkk. Ñu jàll ci leneen. C'est-à-dire loolu moom loolu moo koy régler. Mais tamit kii def, il faut que tamit ñuy poser question: kii def, lu tax mu def quoi? Dafa rey rek, dafa rey rek, nañ ko rey rek, non, mais dafa rey, lu tax mu rey? C'est-à-dire loolu lu jar di samp laaj la laaj. Mais li ma metti nag mooy ku tàggoo xelam bala ñu koo xam daa def jëyee.
Très bien.
Man loolu moo metti ci Sénégal, loolu moom wér la. Mais nag comme mu ngi ci loxoy yoon, bon, yoon na ci def li mu ci war a def.
Kuy drogué wu tamit, bala ñuy xam ne day drogué wu, daa rey.
Daa rey. Non, moom kay toujours daa tàggoo xelam moom, heure bu jógee rek, parce que faat na wala mu def jéyee bu métti.
Mais moo tax nag, est-ce que jar na ñuy xalaat kii lan moo tax mu rey?
Waaw, loolu de am na moom.
Parce que suñu xoolee ne ku rey rek dafa tàggoo xelam, ku rey dafa drogué wu, mais jaratul ñuy xool ne kon kii am na lu waral muy rey. Ça veut dire conscience tranquille la reyee. Loolu mooy problème bi.
Waaw, parce que intention bi quoi.
Waaw.
Intention bi.
Intention bi, bala moo koo def dama am problème xel.
Fii daal rey bi dina rey bi Dina fi yomb parce que boo reyee ñu utal la lay.
Bala ma ko def dama màndi. Waaw.
Wala dara du la si fekk, moo tax rey bi dina fi yomb.
Wala ñu de waxtaane ko.
Waaw, ci biir mbokk bi la.
Naan Gis nga kii expliqué nii, mi ngi commencé naan lii lañ bokk, lee lañ amul, lii lañ bokk, lee lañ bokk. Rey na, rey na rek. Amul foofu bokk, amu fa.
Effectivement, loolu moom moo fi ëpp moom. Nañ ko waxtaanee en famille.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar kilifa gi.
Sëñ Fallou.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, baay boy.
Ñu ngi leen di siyaar, sama Awa. Ñu ngi leen di siyaar, di rafetlu jotaay bi.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Di rafetlu tam liggéey bi ni muy doxee. Dañ leen di namm de. Diggante 3 fan yi di noppalu tey, nit ñi dañ leen di namm, dañuy jàmmat rek.
Waaw.
Jàmbat rek. Am na solo. Waaye daanaka sëñ Fallou la junj na ko. Muy maanaam tàmm day laago, Olof Njaay ko lépp, tàmm laago la. Dafa am loolu boo koy miin a gis, di ko miin a gis, su yàggee du doon dara fi yéen.
Effectivement.
Nga ma leen jox garabu nii ma njariñ yeeg yooyu. Waxoon naa leen tam bu njëkk lor ya ma amoon ci amatu ko. Muy maanaam bi muy doog a ñëw, nga xam ne yu boo yeewee sam xar ci ron gi donc boo xëyee doo ko mën a lekk. Te léegi nga ciy dagg di xontu xar mi ba noppi rey ko lekk ko. Dafa dem ba ca bi xar mi juddu da ko nga fekk mu jaxasoog moom deretam ba mujj mu bokk ci li ñuy faj, ndax garab yi jaxasoog sunu deret bokk ci sunu keew mi.
Mooy li nga xam ne moo nay faj. Muy environnement bi. Ndax fii amul oxygène bu jógewul ci garab yi, ndax géej amu fi. Kon loolu ñuy noyyi nag mu nuy dundal, ay garabam moo nay faj. Dafa tolloo loo ci jël lu ëpp rek mu daal di yàq. Kon ñii dañoo bay bayal nit ñu naqari xel ci seen biir ba mu ëpp. Nit ku réew nga bay bayal ko ba mu ëpp. Nit ku nekk ci sa biir kër di sàcc di dorogewu nga bay bayal ko. Am looy sàmm ak looy rus ak looy naq-laqal ba mu xëy ëpp. Ndax doroge ak reewande ak li nga xamante ne moo doon ndox amut luñ ci bay bayal, ndax dañ ne dof motul jëkkër, motul xarit, motul àndandoo.
Loolu de wér na moom.
Waaw, kon jël te bay bayal. Bàyyi ko xel bu yàgg ca jéem a seet noo ko faje bala moo jox def ci. Waaye li ko gën a suuxat nag bokk na ci ñooñu naan droit de l'homme lañ ca denk droit de leneen. Ku faatu daal moom seen yoon newu ci, waaye ki faate moom te fekk moom moo ko tey, danañ taxaw temm ci ngir layal ko.
Effectivement.
Waaye nag ba maa na ngi leen di xaar. Di ma xaar, di leen xaar. Yàlla nañ ca yeex a dem ba mën a tuub suñuy rëcc rëcc. Dama ne nañu jéem a sax ci mbaax, jéem a joyante yëf yi, bàyyi li nga xamante ne dañ koo jéggaane ci jël suñu fi bopp. Sëñ Fallou, bu njëkk sunu ndaw ñun buñ daan xeex dañuy géewal.
Waaw.
Waaye kenn du mat. Matt kay bokkut. Mi ngi may matt ngay wax rek nga ne kaay ba nga gis ba nga matt gi suuf rek. Gaa yi dal ci kawam, bu jógee ñu ko koy ñaawale une semaine. Diw de xeex di xeex di matt.
Xeex yi matt.
Waaw.
Yëkkati xeer door nit kenn ñemewu ko woon. Lu la sa loxo mayut, sa njàmbaar mënu mayu na ko. Loola bokkutoon ci xeex bi. Léegi nag kuy wax ak nit yaa nga bokk paaka ci sa suuf denc ko. Nga xam ne buñ nee nii rek nga toog jëm ko ko. Wala tournevis wala leneen. Nañ seet loolu. Tàmbalee ko ci kër yi. Tàmbalee ko ci xool yi ñuy war a seet mu juboo ca booloo. Ku ne xam la mu doon ci société bi, kii sa maama, kii sa baaya, kii sa nijaay, kii sa mag la. War nga koo jox bii cër, moom it war na laa jox bii cër. Yàlla na Yàlla doolee dimbali lu waaye def boppam.
Jërëjëf Baye Cheikh, lu waaye def boppam. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu di ngeen mën a ànd ak ñun seen émission Baol Matinal. Alaaji, dañuy daal di dem ci nomination wu Awa Boucar Ly Tall. Moom daal nañ koy nommé foofa ca CNRA. Waral nag coow li jógoon na fan yi. Xam naa réseau yi moom gisoon nga coow li ak ya ca aju. Démb président parti PASTEF ñëw na wax ak militant wu PASTEF, waaye itam premier ministre ñëw na wax ak askanu Sénégal ci contexte bi fi yëfi tolloon. Nan nga jàngate yëfi, Alaaji?
Waaw sëñ Fallou, xam nga dafa am ñaari wax yoo xam ne wolof daf ko wax. Mooy nit bu ko jiital ba pare di ko faqastal.
Loolu de wér na moom.
Waaw, te it ñu ne beneen bi xaw fàtte naa ko, mais xam nga nomination bi, sëñ Fallou, gars yi contre ñu nomination, mais jëmmi nomination bi lañ contre. Xam nga nu mu la ko mën a expliquer. Kiñ nominé. Parce que nag sëñ Fallou, sa noonu démb bu kiyee tey rek, bu nangoo tey rek, ay pexe moo jekkul, ay pexe moo jubul.
Dama ko daan dégg de.
Gis nga ki ñu nominé nii, moom bu sañoon tey projet bi du taxaw. Dafa nekk bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon xeex projet bi. Lu nekk aussi tamit mu wax ko, mu tuumaal ko. Xam nga ñaari nomination rek moo fi indi problème ci 9 mois yi nga xam ne gars yi ñu ngi nominé. Te ñaata nomination lañ fi def te benn indiw fi problème? Donc ki ñu nommé mooy kan ak ci yenn condition lañ ko nommé? Te it man après recherche yi nga xam ne man doon naa ko ci def, mais est-ce que président moo signé décret bi ko nommé? Man def naa c'est le ministre qui a signé, le ministre de la communication. Parce que moom dafay signé wax rek ne nommé leen nangam ak nangam, c'est ministre bi moo koy nommé. Ci li ma kii ma am nag, information yi ma am ci laay waxee. Léegi nag loolu bu fekkee ne am na contredit yoo xam ne moo ci nekk tamit, loolu mooy problème bi. Parce que man mënuma comprendre que man bugguma yow nga falu, lépp loo fi mës a teg wala luñ fi mës a teg ci projet bi nga xam ne moom lañ fi tëral, man ànduma ci ak yéen, te wax naa ci ay wax yoo xam ne tamit yu jaaduwul la wala yu jaadu. Mais est-ce que kooku sax war naa mën a am ay nomination wala déet? Xam nga gars yi li ñuy contredire mooy jëmmi nit ki la ñuy contrôler ne moom mi warta bokk ci projet.